Ngërëm ñeel na leen amee site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek sonkorisation bi nga xamante ne rek nam nañu koo amal ci biir réew meek ci bitim réew. Niki tey ji ginnaaw bu 20 heures jotee nag, dinañu amal ab concert de casserole, mu nekk nag vidéo challenge boo xamante ne rek dañ cey souhaité kii di Ousmane Sonko bonne et heureuse année, ba noppi nag dal di ci ñaanal képp koo xamante ne rek ab détenu politique nga te jamono ji kii di Macky Sall ak nguuram daal di lay làq jant bi. Ñu fàttali leen nag Ousmane Sonko ci jëmmi boppam daal dinañuy postulé nag ci page Facebook am li nga xamante ne rek moom mooy essentiel bi, maanaam daal ndam ci atum 2024. Ñu fàttali leen coalition Sonko président dinañ amal nag seen cérémonie d'investiture nekk tey ci dimanche ji nag, yem ak 31 bu 18 heures jotee, waaye nag sonkorisation bi nag dañu ko amal nag bu 20 heures jotee ci biir réew mekk ci bitim réew. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.